Mahabbatullahi wa hubbil muntaqa diini wa qaada li huna zawi tuqaa. Xibaaru rabbi wa jazaawul maahi ilaya qaada muxjilal armaahi.
Daayira Sublu Salaam bu Anvers mooy woote. Ani lu muy woote? Ñaareelu édition jaayante ngir jooxe ndigalu Cheikh Mouhamadul Mourtada, yal na Yàlla yokk leeram te taas ñu ci barkeem, ci ñu amal fi kërub lislaam ci ni mu ñu ko digale woon. Kon ñi ngi amal bés boobu 3 fan ci weeru juin. Fan lañ koy amalee? Ñu ngi koy amalee fële ca hôtel Mercure, Disgenlei 94 2018, fii ci Antwerp.
Ki ñu ciy jiital si woote bi mooy son excellence monsieur l'ambassadeur du Sénégal en Belgique, monsieur Baye Mactar Diop, ak daara yi nga xamante ni yëpp ñoo bokk ci confédération Belgique Hollande, si njiitalu sëñ Xaadim Mbegere, sëñ Abbas Dieye bu Anvers, sëñ Babacar Ngom bu Liège, sëñ Abdourazak Ba bu Mons, sëriñ Ibrahima Niang bu France 51, sëriñ Ibra Jaxate ca Bruxelles, sëriñ Bamba Tall ca Touba Namur, waa daayira Tidiane bu Anvers si njiitalu sëñ As Malick Ndiaye, daayira Tidiane bu Gand si njiitalu sëriñ Arona Sall, daayira Tidiane bu Bruxelles si njiitalu sëñ Maodo Dia, daayira Tidiane bu Liège si njiitalu sëriñ Alioune Fall. Ñoo ngi ciy woo it sëriñ Tafsir Sall. Ñoo ngi ciy woo tamit daayira Laayeen yi si njiitalu sëñ Ousmane Ndiaye, daayira Alpulaar sëñ Imam Kane, mboolemu association yi nga xamante ni ñoo nekk fii si dëkk bi Sénégal si njiitalu Abouna Mbaye. Ñoo ngi ciy woo waa Touba Lille si njiitalu sëriñ Khalil Mbacke, daayira Jaalibatu Maraxib ba nekk ca Paris si njiitalu sëñ Xaadim Silla, jëwriñu daayira Taverne ba nekk ca Paris di sëriñ Souleymane Diouf. Di ci woowaale tamit mbooleemu daayira yi nekk si sous-région bi yëpp, bàyyiwuñu kenn.
Bëgg nañ ñëpp teew fa 17 heures, fekk ñu dugg saal ba toog, ñu tàmbali liggéey bi. Bu 17 heures jotee, xasida gi ubbil ñu lu dollu ji 30 simili. Bu 17 heures 30 jotee, sëñ Modou Abdoulaye Mbacke baaxee ñu ci waxtaan jaayante ak lislaam. Bu 18 heures 30 jotee, rajas, ñu yëkkati xasida rajas yi. 19 heures ñu waxtaanee situation finance bi, soxna Ndey Fatou Fall moo ñuy defal loolu. 19 heures 30 ñu leeral li nga xam mooy démarche yi ñu jot a def booba ba léegi ci liggéeyu Sëñ Touba ci wàllu njënd kër gi, Baye Abbas Dieye moo ñu koy defal. 19h45 ñu yëkkatiwaat xasida rajas ab diir. 20 heures nag ñu tàmbale jaayante bi ba 22 heures, muy toll ci 2 waxtu. Programme bi war a tëjee entre 22 heures 23 heures, incha Allah.
Di ci woo soxna yi, di ko jiite ci daayira Maam Jaara Anvers bi, di leen woo ñoom ñëpp, di teg woote bi sunu loxo yaay soxna Maam Ndiaye. Di woo waa daayira Maam Jaara Bruxelles ci njiitalu soxna Binta Gueye. Di woo waa daayira Maam Jaara Liège ci njiitalu soxna Bambi. Di woo waa daayira Maam Jaara Hollande ci njiitalu soxna Tëmb Si. Di woo waa daayira Tidiane yépp ci njiitalu soxna Ndey Ami Jaw. Di ci woowit soxna Mariam Sall mu Sëriñ Abbas Sall.
Kàddu gi nag moom kàddu yi soññere la rek jëm ci bis bi nga xam ne moom la ñuy amal, di bisu jaayante ci wut këruk lislaam, ne ko Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke daan tudde, ñuy kër Serigne Touba fii ci Belgique, Anvers. Li tax nag ñuy woote bis bi ak jaayante bi muy wut kër Serigne Touba, muy barab boo xam ne ca la ñuy tàggatoo, di barabu yar, di barabu jàngale, di barabu dimbalante. Kon ñu ngi ciy sàkkul ñëpp, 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 ñëpp jàpp ci, waaye ñëpp it jàllale ko.
Kulli abadan bil wuddi waltaxmini an dararin wa kaddi.